Jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërëjëf. Ñamati météo contentement baax a baax, ñamati météo bu baax, ñëwaat biir jàmm gën, ñëw toog ak ki nga xamante mooy Abou Ndiassé, di ndaanaan, di xale boo xam tamit ci làmb la bokk. Mais tey ñu fas yéene waxtaan tey tuuti ci li nga xamante mooy ci côté ponk làmb. Mais nag wane na ni Siteu mooy borom dëkk bi, mooy yalmin bi. Tey gis nañ li nga xamante ne mooy arrivé Siteu bi nga xamante def na ko ci depuis aéroport tey ba fii. Gis nañ tey mbooloo mi nga xamante moo topp Siteu ak bés ba mu jëm ak bés ba mu fas yéene bëre, mi bëre bés bu am solo, titre roi des arènes lay bëre diggante ba ak ki nga xamante mooy Modou Xarañ Lo. Père Max waxoon na ma ko de, ne ma bu bis bu yàlla mi ñëwee xam ne borom dëkk bi ñëw na. Te wax ñu ngi leen di.
Waaw Thomas, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, di la fay yow Thomas, xam nga, di la wax borom dëkk bi ñibbisi na.
Dëgg la,
Siteu loolu leneen la.
dëgg la.
Waaw, coow li commencé na de.
Coow li commencé na kay. Dëgg la. Tey mu ñibbisi, ñuy gis mbooloo moo xamante ne tey dafa jéggi doy, muy mel na Siteu day bëri ji tey.
Ah mais am na ñoo xam sax waxuñu leen fii la ñuy jaar ngir xam nga bañ a sonal kenn, xam nga.
Dëgg la.
Mais après gis nga da ngay gis.
Waaw waaw.
Waaw, moom ñëw na daal, ñëw na daal.
Dëgg la.
Waaw, ku doon yëngal na nga xaar.
Dëgg la.
Borom dëkk bi ñëw na de.
Waaw, ku doon yëngal na nga xaar.
Ah waaw waaw.
Ki war a làmb ñëw na de.
Non, mooy làmb, loolu la Yàlla def quoi, moom mooy làmb.
Dëgg la.
Moom Yàlla moom noppi na quoi. Te borom bi moo ko def si moom, du moom du kenn, Yàlla la quoi.
Dëgg la. Dëgg la. Mais dafa am lu ñu jaaxal tey ci li nga xamante ne mooy Siteu Thomas, ñu gis ko mu progressé. Ah, Siteu indi na masse musculaire carrément. Combat bi ni ñu toll la wala dafa bëgg a jaay Modou doole, parce que Siteu am na lam def seen biir jël ba mu daan Papa Sow spectacle boobu ba léegi am na làmb ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Te damay dégg ñu bari ñu dafa aay si mbër mu xamante ne mbër mu gàtt.
Waaw, Siteu ndaama mosu ko daan te góoma nit noo ko daan si kàttanu Yàlla quoi. Waaw, Papa Sow nit ku baax la, xam nga, làmb la woon jeex na, mais saa ñun ak Modou Lo la.
Dëgg
Te làmb bu ñu fonk lañ jëm nii.
surtout.
Caaxaanuwul, caaxaan luwul. Te ku gis yow gis nga Siteu xam nga ne kii fowul fooluwul.
Fowul de, déedéet.
Rëy na, des na sax. Waaw, des na lu bëri. Waaw, caaxaan des na lu bëri.
État bii nii.
Maanaam boo déggee man la des na, dafa war a ëppaat nii quoi. Waaw, parce que bés bi foowee wuñ ko. Bañuñ ci dara tamit. Lu ñu am moo ñu ko gënal bis bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaahi wal kitaabi. Waaw, te Yàlla na Yàlla ànd ak ñun te gëm nañu day ànd ak ñun. Waaw, nee naa la Siteu bu liggéeyee góoroo góor moo mën. Waaw, te loolu mu ngi si moom. Bu liggéeyee laa góoroo góor moo mën.
Mu ngi si moom. Dëgg la,
Te man bu ma tëddee damay nelaw de.
dëgg la.
Waaw, parce que li may jooy gis naa ko ci moom.
Parce que et puis mu dafa jógoon ci benn combat bu métti, ah ñu bari foogoon ne ñu Lac de Guiers bu jàppee Siteu benn noyyi la koy defal benn kii benn jooy booy bi ñëw tenir ko, ñu bagaar bagaar bu métti, ñu bëri bëri bu métti.
Benn jooy.
Kon kooku tey amul mbër muy taxaw ci làmb ko xamante ne tey mënul la dara ci làmb.
Non, loolu ku ko wax ak ku ko foog sax man doo nit.
Dëgg la.
Parce que Siteu nee naa la bu tolloog gaay yi moo leen mën. Abu Siteu bu tolloog gaay yi moo leen mën te xoolal toll na ak ñoom.
Waaw.
Kon man fu ma tëdd damay nelaw.
Toll na ne gaa yi de,
Waaye dama bàyyi da leen ëpp.
toll na ne gaa yi de.
Benn yax la.
Waaw.
Waaw, te Modou Lo ñoo ko gën a bëgg bés bi fop. Jàmbaar la nag.
Dëgg la.
Parce que nit da nga koy waxal li nekk. Fi mu jaar ak fi mu xuus. Mais incha allah si kàttanu Yàlla day xaar de. Day xaar lu bëri doole. Làmb ji dëggale ma la ba ñu si dërëm. Lu mu laaj dañ koy def pour andil dëkk bi couronne bi.
Dëgg la.
Mais lépp si xel mu sell ak yar ak teggin quoi.
Dëgg. Ci histoire u làmb que ñu bari wax ne mooy li nga xamante ne mooy lu ko dalee Caaroy ba jàmm gën dugg li nga xamante ne mooy ci yeneen dëkkuwaay yi. Alignement bi bokkoon nañ ci ñoo xamante ne tey ñu est-ce que bu ñu bëree titre roi des arènes bari wut xale. Waaw, est-ce que am na xale bi ñëw wane loolu ci làmb ba muy ñëw ci làmb di ñaan matewu ko woon, mu ñëw doon phénomène seen biir.
Jàpp ñu woon ni sax dina yegg fii boog bay bëre roi des arènes.
Dëgg la.
Mais boo amee encadrement am ku mel ni Max Mbargane, yow dara jomb la.
Waaw. Dëgg.
Parce que kooku làmb la.
Waaw.
Père Max yow gars yi fi nekk ni di wax seen victoire ak yii de. Mais lim def ci làmb gars yi duñ ko wax sax.
Dëgg la.
Mbër yi ngay gis ñu coow fi ku si nekk daan na la mbapat. Ku dafa mën a bëre Père Max.
Dëgg la.
Billaahi wala kitaabi.
Xool ko ci ay xale ñi muy indi ci làmb.
Waaye dama bàyyi te ba pare moom mbapatam mbër bu nekk jaar na fa.
Waaw.
Mbër boo xalaatee àddina jaar na.
Dëgg la, ba pare.
Kooku nag bu la yoree mën nga nekk lu nekk. Te ñun dañ gëmoon ni Siteu roi des arènes da koy nekk. Gëmuñ sax ni da koy bëre. Dañ gëm ni da koy nekk ci kàttanu Yàlla. Parce que ñun xam nañ ko.
Dëgg la.
Depuis booy ba léegi mën naa ne xale ba mag. Kon loolu du tey quoi. Kon gëm nañu si liñ jëm nii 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 nii. Da ko naan coppet andil ko dëkk bi parce que fii mosul am roi des arènes.
Dëgg la.
Te dañoo gëm ni incha allah dañ koy am.
Dëgg la.
Que ñu bari ne ay xale lay àndal, mais dama leen xale yoo xam ne yor ay xam-xamu mag lañu yor, parce que lecture Siteu, carrière Siteu ba fi mu toll tey, ñi muy àndal ba léegi moom nga gis mooy àndal. Mais sax bu ñëwee ci làmb, innovation bi mu génnee Siteu ci biir làmb jërut a conseil, parce que li muy bëree dafa garaaw.
Non, parce que Siteu ñi dafa am bon façon doomu aadama mu nekk.
Waaw.
Ñii ni ay boromi xel lañ, ñii ay boromi xam-xam, ñii ay boromi xadar, ñii ay boromi Siteu am na lépp.
Waaw, am na lépp de.
Barki alxuraanu karim.
Dëgg la de.
Siteu ñi mu nekkal maanaam ñëpp ku si nekk am na loolu lu la Yàlla may quoi, loolu Yàlla moo ko def. Te moom it leneen la moom. Moom rek am na lu ko Yàlla may. Waaw, moom Siteu. Billaahi wal kitaabi.
Dëgg.
Moo tax loolu xam nga depuis xale la ba mag xam nga. Te saa su ne bu ñëwee dañuy gën a naw.
Waaw.
Te si làmb ji lañ ñuy gën a naw incha allah si kàttanu Yàlla.
Jàmm gën ak làmb lan la?
Waaw, jàmm gën mooy làmb.
Waaw, saa bu ñu jugee làmb jóg de.
Déggoo nee naa la ko.
Soo su ma ko gars yi de.
Liiru jàmm gën sax buy bëre ñëpp dañuy dem.
Waaw waaw.
Ñun noonu lañ mel, maanaam ñun wax ji mën na bëri ni mais deret bi quoi day sot.
Dëgg la.
Day sot. Mënoo toog gis sa doomu dëkk di bëre ngay toog fee di lii wala ngay onk. Non, ñun bokk ñun xamuñu loolu. Man gis nga loolu moo ma sonal.
Waaw.
Man du ay man du ma si wol benn mbër bu dul mbëru jàmm gën. Bu dee feneen nag mën naa faral mbër.
Waaw.
Mais deretu jàmm gën buy bëree damay naaw. Parce que moom loolu laa màggee. Loo ma gis ma tudd beneen mbër.
Waaw.
Ay tudd mbër bi mbër bi non non. Buñ dajee nag mën naa wax ak yow ni concerné.
Dëgg.
Mais comme naan ay mbër bi suba non non, man gëwuma loolu. Man jàmm gën rek laa gëm, Lamsaar ak Caare Géej ak li ko wër. À part loolu nice waaw.
Modou Lo combat yi mu bëree ci saison bi nga gis ko mu bëre ko ak vivacité ak rapidité ak bagarre bi muy tàmbalee combat yi bare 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 bare, est-ce que moom dina indi Siteu lu mel noonu ci làmb ji, wala Siteu mu ngi maanaam loolu liggéey na ci ak ñi mu si war a liggéeyal ci côté Modou?
Waaw, xam nga Siteu li may wax rek, gars yi xamuñu ko quoi. Gars yi xamuñu Siteu, xamuñu qualité am, xamuñu lu nekk si moom. Damay toog des fois gars yi naan Siteu xar jëppee rek. Après ay ree damay jàpp. Billaahi wal kitaabi.
Dëgg la de.
Parce que ñun ñu ko xam mu daanee mbër lu nekk ay manuel ay wo Siteu dafa nekkoon mbër boo xam boo ko wëree nomba sax la gën a naqaree daan.
Si.
Ku seetaan premier combat am.
Gis naa sax loolu contre moom Mame Balla ci loolu la bëre.
Waaw te
Te bu doon jamono ji VAR du jël du am.
non du am. Te ku seetaan moom ak mbay 20 ans xam nga moo tax gars yi la non gars yi duñu seetaan làmb.
Waaw waaw, wax nga dëgg.
Gars yi léegi dañuy seetaan sa ñaari combat rek def la cuune wala def li nga mën. Mais billaahi wallaahi man boo mën Siteu mbër dàq na ko si bëre si làmb. Du bëgg lu ko neex. Du bëgg lu ko neex. Man Siteu du ma ko neexal moom xam na parce que dañuy yàgg quoi.
Ci Manuel mu laa ñu gis mu def ko ci làmb.
Waaw, kon ko leneen la. Moo tax làmb ji daal fii lañ ko teg fii.
Ah,
Waaw, ci nas fi.
lu mu jaral Modou benn rek.
Jaral nañu ko fukk. Lu mu jaral waa Parcelles benn jaral nañu ko fukk. Waa Parcelles nañ génn nag jàppale Modou Lo. Xam nga seen doom la. Mais ñoom bu ñu yéexee génn sax ñun ñu feesal stade bi. Mais dañ leen di gën a conseil rek wax ni làmb ji daal suñu làmb la quoi. Ñoo leen ko gën a bëgg fop.
Ak bis bi du dis yéen, du dis yéen.
Non, ñun bis bi mënul diis si ñun. Parce que man mënuma gëm ne bis bi dina diis si ñun. Parce que Siteu dese na yeneen i yeneen i yeneen i làmb.
Waaw, yu war a bëre.
Du jeex.
Dëgg la de.
Siteu dese na ay 7 combats 8 combats yu mag.
Yaa yu war a bëre yu ay combat yu mag rek la war a bëre.
Yu mag. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla borom bi yor ndam may ñu ndam ci kaw Modou Lo jël bu yomb. Incha allah ñu ñibbeeg moom. Te gis nga wax ji bëri na trop.
Waaw.
Mais diis du rey assez.
Détail bi bari na de.
Moom mënut a ñàkk. Mais Modou Lo moom xam na ne am na combat. Combat bu mos a bëri nag bi moo ciy gën a métti.
Waaw, parce que combat bi dafa bëri ay polémique te et puis dafa am ay défis yoo xamante ne am na ci combat bi ñu war ko relever.
Waaw, ñooñ ñoo dugal Siteu ci làmb ji mooy ñi naan Siteu amul doole, Siteu munul lii munul lii munul def lii.
Waaw. Munu daan Modou. Dëgg la de.
Mais xam nga man bu ñu ma ko waxoon ci combat bi du mu métti. Wax nañ ma ko ci Papa Sow.
Waaw.
Ma jóge foofu ñu wax ma ko ci Mala sum waaye ci kii Lac de Guiers.
Dëgg la.
Lac de Guiers dañu waxoon deux minutes daf may daan.
Dëgg la.
Xam nga kon man yooyu ay ree la may def.
Waaw waaw, la ñu waxoon ne ci
Kon te jël naa Modou Lo nag ñu ne ma munu ma ko daan, damay kontaan rek xam ne sama xol day gën a sedd.
dëgg la.
Xam ne xam nga dama koy dëpp taxaw yor roi des arènes bi ñu fay ma 200 millions 300 millions ma may gars yi chance.
Waaw. Dëgg la. Mel ni jàmm gën na ñoon na moon Siteu
Waaw. Torop. Gisoo dëkk bi nu mu neexee instant waaye non, dëkk bi instant bi neex na.
te lamb ko na moon. Waaw waaw, dëgg la. Moom surtout développement la moom, entreprise la. Dëgg la.
Fan yi gars yi dañoo keroon.
Waaw.
Xam nga gars yi dañu keroon dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
Mais boo xoolee instant bi dëkk bi day neex ba novembre.
Waaw.
Waaw, day neex de.
Siteu Modou Lo.
Làmb du ko dàq ci saison bi.
Dëgg la de.
Làmb du ko gën a fees ci saison bi. Mansour moo baax rek, mais ñoom ñaar rek mënoon na leen tëj, mënoon na leen bàyyi ñoom ñaar kese bañ ci dolli beneen mbër.
Billaay ñu tëj làmb ji stade.
Waaw, mais day neexal rek, xam nga Mansour moom mooy loolu.
Dëgg la.
Mais ñoom ñaar rek dañuy tëj stade bi.
Dañuy tëj stade bi.
Waaw, loolu la waroon def, mbër lu mësul am ci làmb.
Waaw.
Xam nañ jël seen temps defar seeni galaaj, mais am na loo xam tamit ci sarmu làmb la bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Roi des arènes lañ soxla, roi bu mag bi.
Couronne bi.
Couronne bi ñëpp di wër. Te ku nekk nekk ko fi, Balla Gaye nekk ko fi, keneen nekk ko fi, keneen nekk ko fi.
Dëgg la.
Ñun te Modou Lo yor ko nii, xam nga ñu nangul ko ko nag. Nangul ko ko ni moo ko yor.
Waaw.
Moom lañ bëgg a def coppet.
Surtout loolu.
Teg ko suñu bopp yi.
Dëgg la.
Andil ko dëkk bi.
Dëgg la. Parce que yaa ngi wax la am solo. Parce que lambu ak lu mën a xew ci lamb, Modou mooy roi des arènes.
Non, Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Balla Gaye bi mu ko fi nekkee moom la ko gars yi def.
Moo ne ko roi.
Eumeu Sène bi mu ko fi nekkee déggoo kenn ñu ne lii.
Moo ne ko roi. Dëgg la.
Kon Modou Lo bu mu ko fi nekk nañ ko ko nangul quoi, lu mu xat-xat nañ ko ko nangul.
Dëgg la. Bañ a indi détail ci lambu ji.
Waaw, non non, yooyu amul.
Dëgg la.
Nañ bàyyi yooyu.
Si.
Làmb gaa ñëpp ko bokk.
Billaay wallaay.
Làmb ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
CNG tamit nañ xoolaat seeni mbir.
Waaw. Surtout.
Parce que gis nga ñoom ñooy suñu njiit. Xam nga ñoom dañu war a def nii jubal dëggal leeral.
Waaw. Dëgg la. Njiit day tëddee njaxanaay de.
Non, billaahi wallaahi.
Dëgg la de.
Barke maam Cheikh Fall, ñoom loolu dañ leen koy dénkaat.
Waaw, surtout loolu.
Ñoom ñooy suñuy njiit. Bu ñu wàcc yoon, bu ñu jàdd yoon, nit ñi dañ leen respecté.
Surtout loolu.
Nañ gën a respecté nit ñi.
Dëgg la.
Xam ne làmb, xam nga Yàlla mooy dogal, Yàlla noppi na. Modou Lo la ko Yàlla teg ci loxoom. Te dañuy ñaan Yàlla mu teg ko ci kaw bopp Siteu bi incha allah ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Te moom lañ tëddee di ko yeewwaale di ko noyyiwaale.
Dëgg la. Parce que ay coow am na, amoon na fi ñu créé fi leneen loo xamante ne ay empreinte et cetera, lu ne nga dégg ci lamb, mais Siteu tey am na lu mu ci toon.
Non, mënta ñàkk, xam nga li ma lay wax rek. Xam nga moom wax ji bëri na torop. Mais gis nga bi waa ji ñëwee coow lépp day jeex.
Waaw.
Coow li day jeex.
Dëgg la de.
Te ku ko déglu xam nga man waruma ko sax tontul ndax moom tontul na boppam.
Tontu na boppam, ah tey tontu na boppam.
Waaw. Te nañ xam ne bis bi mooy dàq ci làmb ren incha allah. Bis bi billaahi mooy dàq làmb, mooy dàq ci làmb.
Ah combat royal.
Di waxaat promoteur bi dañu fay pour ñu làmb. Modou Lo suñu waaye la, suñu gannaaw la, mais dañuy làmb. Parce que promoteur bi dañu fay te xam nga làmb ji dañ ko war a jaay.
Surtout.
Respecté nañ ko Teera Fall. Modou yaay bëre combat boo mës a bëre sa àddina. Waaw, maa ngi lay wax lu garaaw nag.
Dëgg la.
Waaw, Abu Modou Lo champion la, mais mu ngi bëre combat bu mës a bëre.
Waaw. Tey woo waa jàmm gën yëpp waaw ci combat bi.
Waaye jàmm gën Sicap Mbao, maanaam képp kuy supporter xam nga Siteu jàmm gën ruq la.
Lu waaw waaw.
Jàmm gën ruq la.
Dëgg la de.
Mais maanaam ruq bi dafa bëri ay jinax fépp la may. Mais waaw, mais ñu ngi woo képp kuy bëggee Siteu, xam nga képp kuy supporter Siteu ñu ngi lay woo.
Man dama jàpp ne jinne dañ koy supporté jinne. Ndeysaan.
Mais lépp da ngeen li Siteu lancé mooy yar, teggin, sangu ba set, xam nga parce que làmb li ñuy wax amul violence.
Waaw. Teggin. Dëgg la. Déedéet, amul violence. Dëgg
Dañ dépassé niveau boobu quoi. Ñun ay kilifa lañ léegi.
dëgg la.
Nañ wane un bon exemple, xam nga. Waaw, pour nit ñi gën ñu mën a naw, gën ñu mën a ñeme.
Dëgg la, surtout loolu.
Làmb warul xaajale, dafa war a boole.
Parce que ñu bari dafa am bët bu ñuy xoolee jàmm gën a newul billaahi ku leen fréquenté xamu leen.
Waaw, te loolu newul si ñun. Mais nag ku ñu fréquenté woon, mais nag lenn moo nekk si ñun.
Dëgg la.
Boo ñu wokkee dañ lay màtt.
Waaw.
Mais amuñu benn ngaañ.
Dëgg la de.
Billaay wallaay, amuñu benn ngaañ.
Solidaire, man solidaire bi may seen biir gisuma ko fenn.
Non, boo ñu lebal, lebal ñu lu bégal, lebal ñu lu rafet rek.
Bëggante. Billaahi wallaahi.
Boo ñu lebalee lu rafet, billaay dañ lay fay ba wis la.
Dëgg la.
Mais boo ñu lebalee lu ñaaw dañ lay fay lu gën a xoteeku.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla.
Dëgg la.
Billaay wal kitaabi.
Dëgg la. Dëgg la.
Barke Serigne Touba.
Mais lan la toogaay bi fi mu ne nii? Parce que man maa jóg ak yow te laajuma la tuuti ci sa côté làmb. Toogaay bi ak léegi lan la?
Waaw, toogaay bi xam nga nekkaatoon di defaru, xam nga xawoon a jagadi nag. Mais xanaa alhamdulilah instant bi.
Amoon nga fi ay temps genou bu metti nag moom.
Waaw, mais xam nga làmb dafa doy waar. Tey loo wax dañ naan mais instant bi alhamdu maa ngi wér, maa ngi am jàmm, xam nga.
Dëgg la.
Bëgg gars yi jox ma combat ci kanam, xam nga ci dëpp.
Dëgg la.
Parce que xam nga rek combat bii ni combat capital la.
Incha allah.
Mais bu jeexee gars yi jox ma combat mooy loolu.
Dëgg la.
Sama morom yaa ngi ci làmb ji, bàyyi ma fi kenn.
Incha allah. Waaw, yow bari na fi, bari nañu war a bëre.
Te maa ëpp adversaire. Ndigal maa ngi koy dégg mu may sànni xeer naan ma ay non abu dama koy daan ak mu ngi ci saaku yeeg. Ndigal man nekkuma ci saaku yi de. Man maa ngi ci joor gi.
Billaay wallaay, bokk ci xale yi, bokk ci xale yi gën a bëri adversaire làmb de.
Daw ma dara. Waaw.
Koo bëgg bëri la ngay bëri moom.
Bàyyi ma fi kenn.
Dëgg la.
Ndigal dama laa talagul rek, dégg naa nga may sànni xeer. Mais dëggal ma. Jaan ci suuf, tànk ci suuf, daje rek.
Daje rek.
Bàyyi ma fi mbër.
Incha allah rabbi.
Mbëru jàmm ga nag laa bàyyi.
Dëgg la.
Di woo ñëpp nag la set.
Waaw, la set siyaar bi.
Waaw, la set.
Dëgg la.
Xaw ma enterré la, xaw ma.
Waaw.
Siteu nag ñoom xaw ma cinq personnes lañ ko may xaw ma.
Ndeysaan.
Xam nga cinq personnes lañ ko may xaw ma, xam nga.
Waaw.
Mais daal ah, xam naa du yomb de.
Du yomb de.
Booy ñoo xër.
Loolu la mooy problème bi.
Waaw, mais loo gis waxtaan la, comme waxtaanee guñ ko daal ñu ngi xool.
Dëgg la.
Mais daal du yomb de.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëf bu baax a baax, di lay jaajëfal baax.
Yow amal jàmm, amal jàmm ju bëri.
Am contentement baax ci yow.
Yow nit ku baax nga.
Ndeysaan.
Yow xam nga du làmb du dara, yow da ngaa direct.
Waaw, yow suma waay nga.
Yow da ngaa direct, xooloo lu neex nit, xooloo lu neex abu, xooloo lu neex ma sàmba.
Dëgg la.
Yow liy jaadu rek ngay wone di ko def. Waaw, di baalu àq ñëpp na.
Ndeysaan.
Waaw, di tuub, di jégalu ñëpp.
Ndeysaan.
Borom dëkk bi ñëw na. Novembre ñu andi roi bi.
Waaw.
Man bu ma neexee sax ma bàyyi làmb. Maanaam waxin bàyyi waxu làmb.
Bàyyi Bàyyi de toog jàpp
Bàyyi werante. Non, si bu jëlee roi des arènes bi damay bàyyi werante.
def la dara jëlaat bu
Après damay toog rek parce que li ma doon rêvé yëpp am naa ko.
Dëgg la.
Te gëm naa ni dama koy am. Bëggee di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Waaw, di wax gars yi li comme noonu rek.
Waaw.
Yox la jëli ko. Der kindaay ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bëggee di bëggee sama gars yi nag, seen bopp yaa ngi métti.
Waaw.
Ay Seck.
Seck, ndeysaan, Seck.
Feebar instant bi.
Seck Carrefour.
Caat dafa feebar dum, xam nga gars yi. Mais nag dara, ñu ngi leen encouragé, xam nga Yàlla noppi na, xam nga.
Waaw waaw, gars yi ndeysaan. Incha Allah. Waaw waaw.
Waaw, gars yaa ngi fi ba léegi, xam nga duñu mës a daw, duñu mës a changé.
Mais Seck nag dina manqué Siteu si biir làmb ji de.
Waaw, mais mënta ñàkk Seck.
Seck ak Siteu ci biir géew.
Waaw, Seck rek dof yi.
Oh, Seck Seck mooy Siteu mun làmb nag de.
Non, mooy loolu.
Waaw, bu koy teg ci aksi.
Seck mooy loolu, moom nante la, xam nga du ngaaka.
Man nee naa ko yow yaay kilifa waa mbër jàmm, mbër jàmm gën yi.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def si moom, xam nga.
Xale yi ku ci am combat bu ñu Seck sax day am problème.
Non, moom parce que moom jàmbaar li may wax rek, moom deret bi moo ko sonal.
Yee da koo sonal.
Te nit bu la deret sonalee rek mooy loolu, xam nga.
Dëgg la.
Moo tax xam nga moom it bu mu ragal dara.
Dëgg la.
Newu fi mais maa ngi fi. Parce que maa ngi moom kenn lañ, duñ ñaar kooku.
Dëgg la, waaw. Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi moom.
Seck.
Waaw, kenn lañ, duñ ñaar quoi.
Billaay ndeysaan.
Mais saa su ne damay woo di ma ñaax, xam nga, di ma sox na ma gaan.
Waaw waaw.
Yow yaa fi nekk, waxal gaan, jëfal, defal.
Waaw, surtout.
Loo wax booy def ko te dañ koy def, xam nga fi ma ne ko bul jaaxle.
Dëgg la.
Dama koy yërëm sax woon na Serigne Touba.
Billaay wallaay, men loolu la.
Dafa feebar instant bi.
Billaay.
Da doon ñëw de, gars yi ko téye.
Loolu ñëw ma xam naa Seck.
Da doon ñëw.
Seck rek.
Mais bëggee di bëggee ñëpp.
Jaajëf Abou.
Waaw, di nuyu nag Faama suñu jabar ji, xam nga, ak xam nga mooy ak ñi fa nekk ñëpp.
Ndeysaan.
Di leen wax nañ ñu ñaanal Siteu andi leen roi bi, loolu lañ gëm, xam nga, te day am incha allah. Bëggee toom jaajëfat fi.
Jaajëf.